Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, amma baad, ibadallah. Mbokk yi, ñu ngi sant suñu Borom tabaraka wa taala, di julli ci yonentam bu tedd bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaanal ay saxaabaam, di ñaanal képp ku teg tànkam fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam tegoon seen tànk ba ilaa yawmi diin. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, ñu ngi leen di dénk, di dénk suñu bopp ragal Yàlla ci lu feeñ ak lu nëbb. Suñu xutba tey ñoo ngi ko jëmee ci saar wu màgg, di saar woo xam ne wu néew ay araf la, wu néew ay baat, waaye saar wu fees dell, bari lool ay maana. Saar wi dafa ñëw ci gàttal rek ngir leeral yoon wi nga xam ne ci la doomu aadama di jaar ngir mën a texe fii ci àdduna, texe fële ci àllaaxira. Yoon woowu rek mooy tax yoonu aadama texe, waaye weneen yoon bu doomu aadama jaar lu yoon woowu, lam koy jural mooy perte ci kaw suuf, perte ci àllaaxira. Saar woowu mooy Suuratul Asr, bokk ci saar yi wàcc Makka ci waxu li ëpp ci mufassiruna yi. Ay aayaam ñu ngi toll ci ñetti aaya. Borom bi tabaraka wa taala moo ngi ko tàmbalee ak gëñ ne: wal asri, maa ngi gëñ ci jamono. Am ci ñenn ñu mufassiruna yi ne mu ngi gëñ ci tàkkusaan wala ci julli tàkkusaan, waaye li ëpp ci wax yi mooy ne suñu Borom tabaraka wa taala ci jamono la gëñ, su ko defee waxtu tàkkusaan duggaale ci. Suñu Borom gëñ na ci jamono ne inna al insana la fi xusr, doomu aadama, nit ñëpp ñu ngi ci pertange. Mu daal di ca settee ñi nga xam ne ñoo melowoo melokaan yi, muy ñeenti melokaan: illa alladina amanu wa amilu salihat, ba mu des ñi nga xam ne dañoo gëm, dal di boole ci ngëm googu jëf ay jëf yu baax. Gëm nañ ci seeni xol, dal di ca teg jëfee jëf yu baax yi ci seeni cër. Yemuñ ci loola, wa tawaasaw bil xaq, ñu dénkante dëgg. Dëgg googu mooy lépp loo xam ne suñu Borom tabaraka wa taala andi na ko, muy ay digle yu doomu aadama war a def wala ay tere yu war a bàyyi, loolu mooy dëgg. Wa tawaasaw, ñu dénkante it, bi sabri, ci muñ. Muy ñeenti mbir yoo xam ne moom la borom xam yi tuddee arkaanu najaat. Képp koo xam ne bëgg naa texe, bëgg a mucc, dugg aljana, dajeek suñu Borom, suñu Borom gërëm ko yowmal qiyaam, mu dugg aljana, foofu rek ñeenti yi mu matal ko mooy gëm Yàlla, teg ca jëf yu baax, dénkante lu baax di dëgg, waaye tamit dénkante muñ. Al imaamu Shafii rahimahullah, bi mu settantalee xaji aaya bii, dafa ne: law tadabbara annaasu haadihi suura la wasaathum. Mu ne doomu aadama yi, bu ñu settantaloon xadi aaya bii di saar wii, bu ñu ko settantaloon rek, konoon mu doy leen sëkk. Ci beneen riwaaya bu ñuy nettali ci moom, dafa ne: law ma anzala Allahu xujjatan ala xalqihi illa hadihi suura la kafathum. Mu ne bu fekkoon ne Yàlla wàccewut ci jaamam yi lu saar wii rek, konoon kenn du am lay ci kanam Yàlla, ndax saar wi dafa tënk lépp lu taxoon Yàlla bind doomu aadama. Yàlla leeral ci yoon wi nga xam ne ci lay jaar ngir mucc, leeral ko ci yoon wi nga xam ne bu di jaaree it day perte. Kon saar wi dafa tënk texe doomu aadama ak texe dem. Kon ñu jàngee ci saar wi ne, mbokk jullit yi, benn yoon rek mooy tax a texe doomu aadama. Yoon boobu mooy yoon wi nga xam ne moom la saar wi tudd. Mu tënku ci ñeenti mbir, di al iman, di al amalu saalix, di al tawaasi bil xaqi wa tawaasi bis sabr. Ngëm Yàlla ak jëf lu baax, dénkante dëgg, waaye dénkante muñ. Saar wi, mbokk jullit yi, képp koo xam ne jullit, bépp jullit boo xam ne bëgg naa xam ndax moom dafa bokk ci ñu texe, bokk ci ñi mucc, wala dafa bokk ci ñi nga xam ne dañoo texe di wala dañoo perte, na jàng saar wi, na ko teg ci kanamam jàng saar wi, dana ko woon ñan ñooy ñi texe. Su fekkee ne noonu la mel, nga xam ne ah, moom kat kon alhamdulilah, Yàlla dëppale na ko, moom bokk ñuy texe.
Waaye bu fekkee ne jàng na saar wi, gis ne ña Yàlla wax ne ñooy ñi texe ñii lañ mel, melut noona, na defaruwaat. Moo tax imaam Alxaafiz Ibnu Rajab Alxanbali rahimahullah muy wax ne haadihi suura mizaanul a'maal, mizaanun lil a'maal. Nee na natteekaay la ngir jëfu doomu aadama. Boo ci nattee sa bopp, di nga xam fan nga bokk, ndax ci ñu texe yi nga bokk wala ci ñi nga xam ne dañoo texe ci. Saxaabatul kiram ridwanullahi alayhim dañoo déggoon saar wi, xam lan la ëmb ci ay maana. Moo tax Abi Madinata Daarimi di nettali ne saxaaba yi saa yuñ dajewaan, ñaari saxaaba yuñ duñ dajee mukk lu dul ne balaa ñoo tàqalikoo, kenn ci ñoom ñaar dana jàng saar wi, ñu fàttali wante ko ci seen biir. Te mooy wal asri inna al insana la fi xusr. Gannaaw ga ñu daal di nuyoonte, daal di tàqalikoo. Albani rahimahullah dafa ne xadis bii danañ ci jàngee ñaari mbir. Bi ci njëkk mooy loola saxaaba yi doon def, te mooy buñ dajee duñ tàqalikoo mukk lu dul kenn ci ñoom jàng saar wi. Dañ ciy jàngee na loola lu siiw ci saxaaba yi, mënuñ ko jëlee fenn lu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon sunna la woo xam ne dañ koo roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye dañ ciy jàngee ne ay nit buñ dajee, buñ demee bay tàqalikoo, nañ dajee woon kenn ku nekk nuyu moromam, bu ñuy tàqalikoo it nañ nuyoo noonu ci assalaamu aleykum. Loolu la xadis yi jàngale. Kon saxaaba yi ñu xamoon màggaayu saar wii la, ndax li ëmb ci ay maana. Buñ taxawloo ci ngëñ gi nga xam ne ci la suñu Borom tabaraka wa taala gëñ ne wal asr. Asr mooy jamono, mooy temps, mooy dundu doomu aadama, mooy guddi ak bëccëg. Borom xam-xam yépp dëppoo nañ ne lépp loo xam ne suñu Borom da cee gëñ, loola day tekki ne loolu lu màgg la, luy wane kattanu Yàlla la. Temps, waxtu dundu doomu aadama mooy guddeeg bëccëg. Suñu Borom tabaraka wa taala def na ko muy aayaat ne wa min ayaatihi laylu wan nahaar. Dafa bokk ci samay kéemtaan man Yàlla yuñ may xamee sama màggaay, loo xam ne man Yàlla rek maa am kattan ngir def ko, mooy sàkk gi ma leen sàkkal guddeeg bëccëg. Waaye tamit mu ne wa ja'alna al-layla wan nahaara aayatayn, ñu def guddi ak bëccëg bu nekk ay aaya, ay kéemtaan ñeel doomu aadama. Bi mu nekkee kéemtaan, dafa nekk xéewalit ñeel doomu aadama, ndax suñu Borom nee na daf ko tàggat: wa saxara lakum shamsa wal qamara daa'ibayn wa saxara lakum al-layla wan nahaar. Suñu Borom nee na maa leen tàggatal guddeeg bëccëg. Doomu aadama lépp lu muy am fii ci àdduna ci temps la koy amee, waaye lépp lu mu ñàkk ci doomu aadama ci àdduna bii, sàggan bi mu sàgganee woon jamonoom, waxtoom ak temps, ci la koy perte. Looloo tax suñu Borom daal di gëñ ci li gën a rëy ci doomu aadama, te mooy waxtoom. Waxtu doomu aadama, dundu doomu aadama lu rëy la, lu màgg la, ndax ci lay amee lu baax fii ci àdduna, fii lay amee ci lu baax fële ci àllaaxira, ci lay perte yi ci ñaari kër yépp. Moo tax borom xam-xam yépp ne suñ Borom dafa gëñ ci rasu maalil insaan, mooy capital doomu aadama. Dund gi ngay dund, fi nga juddoo ba fi ngay génnee àdduna, dund googu mooy sa capital. Commerçant yi danañ xam li may wax. Booy commerce da ngay wut capital. Capital bi bu nekkee 1 million nga liggéey ngir am bénéfice. Bu fekkee ne liggéey nga ba noppi, capital booba nga daal di koy ñàkk, mooy nga ñàkk 1 million ya, bu la ci ay bor fekkatee tamit, perte bi gën a rëy. Loolu mooy dund gi nga xam ne suñu Borom dala koo jox, muy temps bi nga war a dund, nga war cee jëf lu baax ngir dajeeg sa Borom mu fay la. Temps boobu yëpp nga daal di koy perte, def ko ci ay caaxaan. Boo ko jeexalee ci ay mooy Yàlla nag, perte bi gën a rëy. Moo tax suñu Borom bi mu gëñee ci wal asr, ñu war a bàyyi xel temps. Xasanul Basri dafay wax ne: innama anta ya ibna Adam, innama anta ayyaamun majmu'a, ida dahaba yawmun zahaba ba'du. Nee na yow doomu aadama, ay fan yuñ dajale ko, ay fan yuñ dajale ko. Muy définition bu gën a leer ci kan mooy doomu aadama. Boo bëggee xam yow yaay kan rek, xoolal ne yow ay fan nga, ay temps nga, ay minute nga, ay seconde nga. Boo xoolee sa montre, xamal ne seconde bu dem rek yaa ngi jëm, say fan mu ngi jeex, nga jëm ci bàmmeel. Booy déglu sa xolu xol, sa dënnu xol, sa xol ni muy fëggee, na.
Nga xam ne fëggin wu nekk rek mu ngi lay yëgal ne dund gi ay temps la, fa muy jëm mooy bàmmeel. Daqaatu qalbil mar'i qailatun lahu inna alxayaata daqaiqun wa sawaani. Waykat ba nee na fëgg yi fëgg sa xol di fëgg, nga di ko dégg, da lay yëgal ne dund bi ngay dund, temps bi ngay dund nii, ay minute la ak i seconde. Kon na nga xam ne bés bu dem, semaine bu dem, weer wu dem, at wu dem, yaa ngi ci tukki woo xam ne fa ngay teeri jee mooy bàmmeel. Nga bàyyi xel yow doomu aadama ne bés bu dem dootul dellu si, bés bu dem dootul dellu si. Ñu ne ki nga xam ne mooy cheikhul anbiya di Nuux alayhi salaatu wasalaam, ñu nettali ko ci al asar. Biñ ko laajee, ñu ne ko: yow Nuux, dañoo gis ne kat malaaka bi ko doon jël si ruuxam moo ne ko: yow Nuux, da ngaa dund lu bare bare bare, nettali ñu àdduna nan la mel. Mu ne àdduna dafa mel ni ku dugg ci benn bunt, kër gu am ñaari bunt, nga dugg ci bunt bi, génnee ci bunt bële. Nee na àdduna noonu la mel. Kon loolu la muy jàngal doomu aadama mooy waxtu wi ngay dund ci kaw suuf lu tuuti la, temps bi dafa gaaw. Al waxtu ka sayfi in lam taqta'hu yaqta'ak. Ñu ne waxtu dafa mel ni jaase, soo ko jëlul jëfandikoo ko, moom jaase googu, waxtu woowu mooy jël jeexal la, ndax bés boo dem rek, bés boobu dootul ñëw. Kon moom waxtu lu gaaw a dem la, te bu demee dootul dellu si. Xasanul Basri day wax tamit ne amul benn fajar boo xam ne doomu aadama day xëy ci fajar ga lu dul ne am na wootekat buy woote ne: yabna aadam, innama ana yawmun jadid wa ala amalika shahid. Nee na yow doomu aadama, na nga xam ne man bés bii mbindeef bu bees tàq la, lépp loo jëf nag maa ngi koy seede. Na nga jëf lu baax loo xam ne dañ koy yóbbulu ngir nga fekk ko yowmal qiyaama. Na nga xam ne nag su ma demee dootuma dellu si ba faw. Moo tax dundu doomu aadama, bés yi da ngay gis ne du soppeeku, guddeeg bëccëg la, waaye na nga xam ne yow yaa ngi soppeeku. Na nga yëg ne yow yaa ngi soppeeku, guddeeg bëccëg ñu ngi lay soppi, guddeeg bëccëg du soppeeku, waaye yow yaa ngi soppeeku. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ngir bàyyi loolu xel loolu, wax nañu ci xadis boo xam ne Abdullah ibn Abbas moo ko nettali, ngir doomu aadama profitoo balaa temps bi muy dund ci kaw suuf bu koy faat muy rëccu, mu góorgóorlu ci yii. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne: igtanim xamsan qabla xams. Na nga profitoo ci juróom yi balaa juróom di la gaar. Juróom yooyu ba ci njëkk mu ne: xayaataka qabla mawtik. Na nga góorgóorlu ci sa dund, jaamu ci Yàlla, ndax dee moo ca topp. Lu waay dund dund, lu mu yàgg-yàgg ci dee la jëm. Kon na nga góorgóorlu ci dund gi la Yàlla may, nga góorgóorlu ci jaamu ci Yàlla balaa dee di ñëw. Xayaataka qabla mawtik. Mu ne wa sixataka qabla saqamik. Na nga góorgóorlu ci wér gi la Yàlla may, nga jaamu ci Yàlla balaa wér di ñëw, ndax ku wér lu mu yàgg-yàgg wér dina la gaaw. Kon na nga góorgóorlu ci jamono bi la Yàlla mayee wér gu yaram, nga jaamu ca Yàlla balaa wér di ñëw. Mu ne wa faraaxaka qabla shughlik. Na nga góorgóorlu ci jamono bi ngay am temps, am jot, nga jaamu Yàlla balaa ay yitte di ñëw, balaa ay soxla di ñëw. Ndax doomu aadama dana nekk ci jamono joo xam ne day am temps, waaye temps boobu da koy sàggane ba ay soxla yi àdduna daal di koy ñëw, dootul farata sax tam jaamu Yàlla. Kon na nga góorgóorlu ci waxtu wi nga xamee ne am nga temps ngir jaamu Yàlla, nga jaamu ca Yàlla balaa ñàkk jot di ñëw. Mu ne wa shababaka qabla haramik. Na nga góorgóorlu ci waxtu wi ngay nekk ndaw, jaamu Yàlla, am kàttan balaa mage di ñëw. Ndax mage bu la duggee, lu bare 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 ci ay xeetu jaamu Yàlla doo ko mënati, wala na nga ko doon defee doo ko mënati noonu. Su ko defee waxtu ndaw lu am solo la ci dundu doomu aadama, mu góorgóorlu ci balaa mage di ñëw. Mu ne wa ghinaaka qabla faqrik. Na nga góorgóorlu bi la Yàlla di may alal, jox la koom-koom, jox la am-am, nga jaamu ci Yàlla balaa ñàkk di ñëw. Ndax benn nga bàyyi fi alal ji wala alal ji bàyyi fi. Kon yooya juróomi mbir la yoo xam ne borom xam-xam yi nee nañ doomu aadama du ko yëg mukk lu bu ko perte. Alal ji nga am, doo yëg ne Yàlla xéewal na la alal fii demoo perte alal ba ñàkk alal. Wér gi la Yàlla jox, doo yëg xéewalu bu wér fii ak demoo ba wér ji. Temps bi la Yàlla jox, doo yëg xéewalu temps fii ak demoo ba am yitte àdduna yu la tënk. Juróom yi ku ko ñàkk rek moo koy yëg. Moo tax doomu aadama ci dundam, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala Alquran ne Doomu aadama dana rëccu ñaari rëccu, ñaar yépp ci dundam lay rëccu. Benn bi mooy bu demee ba sakaraatul mawt ñëw, bu demee bay sukuraat, mu wan gannaaw dundu àdduna, mu leer ko ne àllaaxira la jëm, foofa doomu aadama lay rëccu. Moo tax Yàlla ne: wa anfiqu mimma razaqnaakum min qabli an yatiya ahadakum almawt fa yaqula rabbi lawla axartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min alsalihin. Doomu aadama bu nekkee ci sukuraat, yëg ne mu ngi génn àdduna jublu àllaaxira, day wax naan: Yàlla, ak a neexoon nga bàyyi ma fi, ma dundaat tuuti daal lay jaamu. Yàlla ne ko: walan yuaxira allahu nafsan ida jaa ajaluha. Yàlla du yéexal benn bakkan bu fekkee dee ñëw. Boobaa da ngay rëccu perte gi nga pertoon sa dund ci àdduna te jaamu woo ci Yàlla, te dellu si waat ci àdduna du ñëw, du mën a nekk. Beneen ba mooy ña nga xam ne dañoo dugg biir sawara, jaamu Yàlla fii ci kaw suuf, buñ duggee ci sawara danañ rëccu perte gi ñu pertoon seen jaamu Yàlla ci kaw suuf. Wa hum yastarixuuna fiha rabbana axrijna na'mal salihan gayra alladi kunna na'mal. Yàlla mu ne ña nekk biir sawara dañuy yuuxu ca biir sawara naan: Yàlla, génn ñu jëf-jëf ju baax yoo xam ne bokkut ak dañ doon def. Jëf yu bon yañ doon def, ñu bàyyi ko jëf ju baax, def jëf ju baax. Yàlla ne: awalam nu'ammirkum maa yatazakkaru fiihi man yatazakkar. Xanaa joxuñu leen dund bu mat sëkk boo xam ne képp ku ma bëggoon waaru mën na cee waaru. Wa jaakumu nadir, ma yebal ci yéen ay yonent. Kon képp koo xam ne sàgganee nga sa dund fii ci àdduna, dee dana ñëw nga mébétaat dellu ci kaw suuf te doo ko mën. Mbokk jullit yi, suñ borom bi mu àttee ci doomu aadama ne doomu aadama yépp ñu ngi ci perte la, ndax dund gi jamono bu nekk mu ngi dem, bés boo romb rek bés boobu dootul dellu si ci. Kon lan moo war doomu aadama? Mooy mu góorgóorlu bañ a bokk ci ñu perte. Ngir bañ a bokk ci ñu perte ñooñu, foog nga góorgóorlu ci ñeent yi Yàlla tudd, mooy illa alladina amanu wa amilu salihat, lu dul ña nga xam ne dañoo gëm ba noppi di jëf-jëf yu baax. Suñ borom ci alquranul karim dañuy fekk jamono bu nekk muy lënkale al iman ak al amalu salih. Walladina amanu wa amilu salihat, inna alladina amanu wa amilu salihat. Loolu la muy jàngale mooy nit ki faw balaa moo jëf dara am ngëm Yàlla daal di koy jiitu. Ngëm Yàlla faw mu nekk ci biir xol bi. Ngëm Yàlla du tabaxu ci kaw xam suñu borom tabaraka wa taala, xam la ngay gëm, xam la ngay gëm. Su fekkee ne gëm Yàlla nga tabaxu na ci xam-xam, gëm Yàlla nga daal di dëgër, su ko defee ngëm Yàlla googu mooy alimenté doomu aadama ba doomu aadama dootul mën a taxaw sax di tànqam lu santaane ak Yàlla wala muy sàgganee li Yàlla tabaraka wa taala tere mu koy def. Moo tax imaamul Xasan al Basri doon wax naan: laysa al imaanu bitamanni wala bitaxalli, walakin ma waqara fi lqalb wa saddaqahu al amal. Nee na ngëm Yàlla du ay wax ci làmmiñ rek, gëm naa Yàlla, gëm naa Yàlla, déedéet, waaye mooy loo xam ne dafa nekk ci biir xol. Xol bi mooy gëm. Ibnu Kathir nee na ci tafsiram: illa alladina amanu bi qulubihim, ñi nga xam ne dañoo gëm ci seeni xol, wa amilu salihat bi jawaarihihim, bañ noppee ci gëm Yàlla ci seeni xol, daal di jëf-jëf yu baax. Jëf yu baax yooya mën na nekk ay farata, mën na nekk ay naafila, mën na nekk jëf yu baax yu aju ci sa diggante ak sa borom, mën na nekk jëf yu baax yu aju ci sa diggante ak sa moroom yi doomu aadama. Kon li jiitu ci doomu aadama mooy mu defar ngëm Yàlla, defar pas-pasam. Looloo tax borom kitaabul Axdari di wax jamono bu nekk naan: awalu ma yajibu ala al mukallaf tasxiixu imaanihi. Li war, li njëkk ci mukallaf mooy mu defar pas-pasam ba jaamu Yàllaam daal di tege ci wéetal Yàlla, topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Borom xam-xam yi nee nañ amalu saalix, jëf mënta nekk jëf ju baax lu dul ne dafa am ñaari charte. Charte ba ca jiitu mooy al ixlaas, mooy jëf ja sell ñeel Yàlla. Ñaareelu charte ba mooy al mutaabaa, mooy jëf ja dëppoog sunna yonent bi. Loo jëf te Yàlla taxul nga jëf ko, da nga koy perte. Loo jëf te dëppoowut ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañ la koy delloo. Kon al amalu saalix, ginnaaw bi nga gëmee Yàlla, amalu saalix bi foog nga góorgóorlu bàyyi ci xel jëf ja daal di dëppoog sunna yonent bi, jëf ja daal di sell ñeel Yàlla tabaraka wa taala. Ñu ne loolu mooy nit ki defar boppam, gëm Yàlla, di góorgóorlu ci farata yi, di góorgóorlu ci naafila yi, di góorgóorlu ci àq yi dox sa diggante ak sa borom, di góorgóorlu ci àq yi dox sa diggante ak doomu aadama yi. Loola mooy li nga xam ne mooy nit ki defar boppam. Bu fekkoon ne loolu rek mooy tax nit texe, konoon mbir mi yomb. Waaye Yàlla tabaraka wa taala nee na du ngeen texe mukk. Ñen ñooy mucc ci perte boobu Yàlla tudd woon?
Mu ne mooy ñi gëm ba noppi di jëf yu baax, ba noppi di jëf, di diglante lu baax, di dénkante lu baax. Wa tawaasaw bil xaq, di dénkante lu baax, di dénkante dëgg. Moo tax bu fekkoon ne kenn ku nekk mbiru boppam la soxlaa, konoon société bi day yàqu, ndax day am ñoo xam ne fii dañuy def lu baax rek nekk ca, am fële ñee lu bon, lu bon rek la ñuy def. Société bi day am contradiction, ñii ñu baax lañ, ñii ñu bon lañ. Waaye suñu Borom tabaraka wa taala dafa ne wa tawaasaw bil xaqi, ginnaaw bi nga defaree sa bopp ba noppi, kenn ku nekk ci ñun na góorgóorlu dénkanteeg mbokkam lu ak dëgg. Kenn ku nekk dénkanteeg mbokk jullitam ak dëgg. Loolu mooy li nga xam ne mooy defar société. Mooy sama mbokk mii nga xam ne dafay sàgganee ay jaamu Yàlla, naa fexe ba dénkanteeg moom dëgg, xamal ko ne ah, jaamu Yàlla kat moo la tax a ñëw fii. Sama mbokk mii nga xam ne day mooy Yàlla, naa dénkanteeg moom dëgg, wax ko ne ah, jaamu Yàlla kat moo ñu fi andi, mooy Yàlla dalay yóbbu ci mbugalum Yàlla. Dénkante dëgg. Waxul ne kenn na dénk mbokk mbokkam dëgg, waaye ñun ñëpp ñooy dénkante dëgg. Wa tawaasaw mufaala, ku nekk day dénk mbokk mbokkam ak dëgg. Loolu la ñu Yàlla tabaraka wa taala taggee ci Alquran ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. Yàlla mu ne yéen, yéenay xeet wi gën ci xeet wi ñu génne leen ñeel doomu aadama. Lan lañ def ba mérito nekk xeet wi gën ci xeet yi? Yàlla mu ne ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkar, da ngeen di digle lu baax, di tere lu bon. Moo tax keroog buñ noppee ci digle lu baax ak tere lu bon, duñ nekk ci xeet wi gën ci xeet. Xeetu yonent bi, li tax ñu nekk xeet wi gën ci xeet yi mooy dañuy digle lu baax, di tere lu bon. Loolu mooy wa tawaasaw bil xaq. Ku gis ci sa mbokk jullit loo xam ne Yàlla tabaraka wa taala da koo tere, na nga laayanteeg biir moom, waxanteeg moom, conseillé ko ngir mu bàyyi loola. Bu fekkee dafay sàgganee santaane Yàlla, na nga laayanteeg biir moom, conseillé ko ngir mu bàyyi loola. Loolu mooy wa tawaasaw bil xaqi, nañ dénkante dëgg. Te mooy lépp lu Yàlla digle ñu daal di ko dénkante ngir def ko, lépp lu Yàlla tere ñu dénkante ngir bàyyi ko. Suñ Borom jeexalee ko wa tawaasaw bis sabr, nee na ñu daal di dénkante muñ. Ndax digle lu baax ak tere lu bon, ki koy def jamono bu nekk fu mu jaar bu dajeeg ay coono, dajeeg ay nit ñoo xam ne dañ koy weddi, comme ni mu amee ci woote yonent yi. Yàlla dañu nettali yonent yi alayhimu salaatu wasalaam, ñoom ñoo gën a baax, ñoo gën a bëggal seen xeet lu baax, waaye seen woote ay coono lañ ci daj ba Yàlla dañu ko nettali ci Alxuraan. Kon keneen ku jug ngir jaar yoonu yonent yooyu di wax nit ñi lu baax, foo jaar nga am natt yu mel na yonent ya amoon ci doomu aadama. Moo tax suñu Borom ne wa tawaasaw bil xaqi wa tawaasaw bis sabr. Waaye na ngeen dénkante muñ, ndax yoon bi dafa laaj ak muñ. Nañ dénkante muñ ci natt yi nga xam ne moo lay dal ci kaw yoonu bu woote gi, waaye dénkante muñ ci def jaamu Yàlla yi, dénkante muñ ci bàyyi tere. Loolu mooy ñetti xeetu muñ ya: muñ ci nattu Yàlla yi, muñ ci bàyyi tere yi, muñ ci def santaane. Doomu aadama bu defee loola, mooy ñeenti mbir yi: defar na boppam ci ngëm Yàlla ak jëf-jëf yu baax, daal di góorgóorlu ngir defar ñeneen ñi, digle lu baax, daal di muñ ci yoon. Wala Ibnu Qayyim rahimahullah nee na saar wii dafa tënk ñeenti étape yi nga xam ne ci la nit di jaar ngir jihaadu nafs, ngir xeex bakkanam ba yar bakkanam. Foo nga góorgóorlu ba xam am pas-pas bu wér. Boo xamee ba noppi, nga góorgóorlu daal di jëfee. Boo jëfee, nga góorgóorlu daal di jottali la nga jëfee. Loolu mooy wa tawaasaw bi sabr bil xaq. Booy jottali la ngay jëfee nag, nga muñ ci natt Yàlla cay fekk. Wa tawaasaw bi sabr. Yii ku ci dëkk, mbokk jullit yi, góorgóorlu ci, da nga am la nga xam ne moom mooy taxe àdduna ak àllaaxira. Buñ jeexalee saar wi, dañuy tënk rek ñeenti njariñ yoo xam ne dañ ko jëlee ci saar wi. Njariñ bi ci njëkk mooy suñ Borom tabaraka wa taala mooy waat ci lu ko soob. Moo tax mu waat ci jamono, waat na ci ay mbindeefam, wa samaa'i zaatil buruj, waat na ci asamaan si, waat na ci suuf si, waat na ci jant bi, waat na ci weer bi, waat na ci guddi, waat na ci bëccëg. Suñ Borom moo bind lépp, lu ko soob suñ Borom mu waat. Waaye jaam bi ci Yàlla rek la sañ a waat. Jaam bi ci Yàlla rek la sañ a waat. Moo tax yéen sallam ne: laa taxlifu bi abaikum, man kaana yaxlif fal yaxlif billahi aw liyasmut. Bu leen waat ci seeni baay, bu leen waat ci leneen, kuy waat da nga waat ci Yàlla wala nga noppi. Loolu lu ñuy jàngee la ci saar bi. Saar yi danañ ci jàngee ne Yàlla tabaraka wa taala ku bàyyi xel la, ku yitteel la dundu doomu aadama. Moo tax mu ñuy fàttali suñu dund, ñu xam ne kenn ku nekk da nga fee nekk ci jamono joo xam ne day jeex.
Guddeeg bëccëg la, fan wu weesu dootul ñëwati. Loolu dana la bàyyiloo xel, nga xam ne suñu borom bu waatee ci loolu mu ngi lay bàyyiloo xel temps, ngir nga bàyyi xel temps la la ca war nga daal di ci jaamu Yàlla. Te it dafa bokk ci lu ñuy laaj nit ki yowmal qiyaam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na nit du jéggi jéego yowmal qiyaam lu dañ ko laaj ñeent. Ñeent yooyu bokk na ca ñaar ya mooy an umrihi fii ma afnaa, sa dund foo ko jeexale. Loolu Yàlla dana taxawal kenn ku nekk laaj. Kon na nga bàyyi xel sa dund, temps bi lay romb te jaamuwoo ci Yàlla, nga koy sàgganee wala nga ci mooy Yàlla, na nga xam ne da nga taxaw ci kanamu Yàlla laaj, Yàlla laaj. Mu laajaat la it sa ndaw foo ko weesale. Ñetteel wa li ñu jàngee ci saar bi mooy ñu xam ne benn yoonu mucc rek moo fi nekk. Moo tax suñu borom ba muy leeral ne doomu aadama mu ngi ci perte, mënoon naa wax yoon yi tax nit perte te day gudd, ndax lii tax nit perte daa bari. Waaye benn yoon boobu boo ko xamee nga xam ne leneen lu dul loolu rek ak perte. Gëm Yàlla, jëf lu baax, diglante lu baax, dénkante ko, muñ ca loola, ku ko def rek texe. Ñu xam ne mbokk jullit yi, ngir ñu defar suñu bopp, ngir ñu tarbiye suñu bopp, ngir ñu defar suñu bakkan, foofu ñu góorgóorlu ci jaamu Yàlla gi nga xam ne moo dox suñu digganteeg suñu borom tabaraka wa taala, waaye foofu ñu góorgóorlu ci àqi doomu aadama. Loolu saar bi ñu koy judd mooy nga def sa digganteeg sa borom li la war sa digganteeg sa borom nga taxawee al iman wal amalu salih, li dox sa digganteeg nit ñi nga daal di koy taxawee wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bis sabr. Yàlla na Yàlla boole ñi nga xam ne buñ dégg kàddu dal ci gën a rafet jëfee ko. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم لا تفرج جمعنا هذا إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وعمل متقبل مبرور وتجارة لن تبور وخير موفور ورزق ميسور يا عزيز يا غفور. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والفوز بالجنة والنجاة من النار. نسألك من كل خير سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب